Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm. Tey nag ñu fas yéene waxtaane jëmm ji di Cheikh Béthio Thioune. Cheikh Béthio Thioune nag mu ngi judd ci atum 1938. Way juróom bu góor mu ngi tudd Kuli Thioune, way juróom bu jigéen Bambi Thiam. Issu d'une famille ceddo, Cheikh Béthio Thioune ngi amee certificat primaire am ci école française bu Mbour. Gannaaw bi nga xamante ni rek mu ngi daal di fréquenté lycée moderne aussi bu Thiès, daal di fay amee BFEM en 1959. Ba mu fa jugee nag daal di dem lycée Faidherbe bu Saint-Louis. Foofu tamit ba mu fa jugee daal dina jaar fi nga xamante ni mooy Ndakaaru, jot fréquenté li nga xamante ni mooy lycée Lamine Gueye, waaye itam jaar na lycée Maurice Delafosse. Cheikh Béthio Thioune nag jaamu Serigne Saliou ni mu ko daan faral rek di woowee boppam, Serigne Saliou Mbacké doon na ki nga tax àdduna yépp daal di koy ràññee. Kii di Serigne Saliou Mbacké mu ngi gane ci àdduna en 1915 foofu ca région bu Diourbel, di doom ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, fondateur tarix bii di mouridisme. Waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Fat Jaxate. Serigne Saliou Mbacké nekkoon cinquième xalifu Serigne Touba. Ci atum 1946 Serigne Saliou Mbacké demoon Tassette, benn village bu situé wu à 25 kilomètres de Thiès. Ci jamono jooju weeru avril la tombeloon, le 17 avril di ci cosaan bépp cantaakun, ndax mooy bés bi nga xamante ni ci la Cheikh Béthio Thioune daldi rek tase ak sangam bu sell bi di Serigne Saliou Mbacké. Cheikh Béthio di ñu nettali rek ni mu xamanteek Serigne Saliou Mbacké. Dafa àndoon ak magam bu góor bii di wuyoo ci turu Gile Thioune, ñi demoon rek di ruut seen toolu baay bi nga xamante ni rek mu ngi foofu ca wetu Tassette. Ci lañu tasanteex ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou, mu daal di romb ci charrette fas. Naka mu gis voiture bi rek, moom Cheikh Béthio mu daal di si topp di daw. Boobu ay atam ñu ngi tollu képp ci 8 at, maanaam 8 ans. Moom Cheikh Béthio mu ñuy xamal jamono jooju xamul woon sax Serigne Touba bay xam njabootam. Serigne Saliou Mbacké nag ba mu gisee tout tànk bi topp charrette bi di daw rek, mu daal di wax kii di dawal mu daal di rek taxaw, teg si ne ko waxal ndongo li, mu daal di ñëw nuyoo. Cheikh Béthio daal di tàllal loxoom Serigne Saliou, mu daal di koy yuutu nuyu ko ba noppi ni ko noo tudd? Mu daal di koy ne Béthio Thioune laa tudd. Mu ne ko fan nga dëkk? Mu ne ko dëkk bii nga romb di Tassette fa laa dëkk. Serigne Saliou ni ko ki ci tool bi ak yow kan la? Cheikh Béthio ni ko sama mag la. Serigne Saliou ni ko nu mu tudd? Cheikh Béthio daal di koy ne Gile Thioune la tudd. Serigne Saliou ni ko ngoon dinaa dikkaat ci dëkk bii di Tassette, su ngoonee yow ak sa mag ji na ngeen ma fekk seen kër Baay Isma Diouf, baa xam ngeen fa? Cheikh Béthio ni ko waaw, xam nañ fa. Ba ñu dëppee seen kër, ñu daal di koy wakk seen wayjur bu jigéen ngir mu tàggul leen rek seen wayjur bu góor. Ginnaaw ba leen bàyyi Kuli Thioune bàyyee ñu dem, daal di ciy tekk ne sëriñ yooyu sant Mbàkke de dégg naa ñu baax lañu. Seen wayjur bu jigéen daal di leen rek waajal, teg si jox leen genn wàllu paquetu suukar ngir rek ñu yóbbaale ko jox ko aadiya ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacké, ndaxte jamono boobu seen wayjur bu jigéen loolu rek la yoroon. Ci noonee la Cheikh Béthio Thioune daal di ànd ak magam, ñu daal di rek dem kër Baay Isma Diouf. Ba ñu fa yeggee nag ñu ngi fekk Serigne Saliou toog ak mag yi ko daal di wër. Serigne Saliou daal di leen di tàllal loxo ne leen rek ñu egsi. Booba sëriñ bi mu ngi teg ataaya. Ba ataaya ba ñoree it, kaas ba mu njëkk xelli mu ngi ko rek daal di jox ki nga xamante ni mooy Cheikh Béthio Thioune. Ba ca topp mu daal di koy jox magam bi di Gile Thioune. Bi mu ca noppee rek dafa daal di puus plateau ataaya bi ngir mag yi daal di barkeelu, waaye xelilu ci kenn. Cheikh Béthio ni Serigne Saliou yamu ci, ndax daf leen daal di rek berneel ak cere wataboor. Ba ñu fa jógee nag, Cheikh Béthio ak magam bi daal di rek ndamoo fépp ni ñoom ay murit lañu, waaye saay suñ leen laajee rek ci kan ngeen jébbalu, ñu daal di ne lan mooy jébbalu, ñu daal di leen ni rek reetaan ne leen yéen doo leen murit, fii ab jébbaloo. Ñu daal di leen reetaan ne leen doo leen murit ndax jébbalu woo leen. Ci atu 1946 Serigne Saliou daal di rek dellu booru Tassette ci benn dëkk bu ñu naan kër Abdoulaye Diaw. Cheikh Béthio ak magam bi daal di rek kay dem fekk ji nettali Serigne Saliou ni ñun daal fu ñu ne ay murit lañu, ñu laaj ñu negam jébbalu nañu, lan mooy jébbalu, ndax nee nañ ñu bu ñu jébbaluwul kat duñu nekk ay murit. Serigne Saliou daal di rek muñ ree ne leen ñoom de juum nañ, ndax sàllaaw fekk na ma làkk leen ci sama njabootu bopp ba pare, waaye negam ñëw ngeen ba fii, kaay leen rek ngeen jébbalu, tàllal leen seeni loxo. Cheikh Béthio nee na moom ak magam ñu daal di rek tàllal seen loxo. Serigne Saliou ni leen wax leen dénk naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Ñoom it ñu daal di rek tàbbiwaat, daal di ne dénk nañ la suñu bopp àdduna ak alaxira. Kii di Cheikh Béthio Thioune nag jàngoon na ba am ay lijaasam. Ci noone rek, ginnaaw ba mu génnee ENAM, école d'administration magistrale, la fi nekkoon administrateur civil de classe exceptionnelle. Ci noone la jotee am affectation yu bëri fii ci suñu réew, ba tax na mu daal di jot dëkk ci région yu bëri fii ci Sénégal. Si atum 1987 la Serigne Saliou Mbacké daal di cheikhal kii di Cheikh Béthio Thioune, teg ci boole ko ak mbooloo mu takku lool, lu ëpp ci mbooloo bi doon ay ndaw. Baatu cantaakun nag dara sosu ko lu dul bés bi nga xamante ni rek kii di Cheikh Béthio Thioune, njabootam ak i taalibeem demoon nañ ziyaar ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacké foofu ca Xelkom. Jamono jooju nag Xelkom dem bi ak dikk bi neexul woon, mu toggoon ay berne yu bari ànde ko mbooloo bi, daal di rek dem ziyaar ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacké. Ba mu leen gisee rek daal di ñeewantal mbooloo mi, waaye rawatina jigéen yeeg tuut tànk yi ak naaj bu tàng bi. Mu daal di laaj Cheikh Béthio: "Waa li nga def nii, lan nga ci jublu?" Cheikh Béthio daal di koy ne: "Mbàkke, xanaa sant la rek." Ci la ko Serigne Saliou Mbàkke rek daal di tontu: "Baa xam nga ni Yàlla bég na, yonant bi bég na, Serigne Touba bég na, te man miit bég naa." Bés boobu nag la Cheikh Béthio daal di ne: "Looy def Yàlla di ci bég, yonant bi bég ci, Serigne Touba bég ci, ëpp naa bàyyi." Teg ci kii di Serigne Saliou Mbacke ni ko: "Baa xam nga xeetu jaamu Yàlla yépp, sant Yàlla moo féete kaw." Ba noppi jàngal ko ni ñuy sante, ni ko dangay rey gëléem ba ci ginaar boo ci mën a am, togg berne yu bari séddale ko te doo ci am xàjj ak seen. Teg ci yemu fa, ndax xamal na kii di Cheikh Béthio Yàlla suñu borom nee na: "Ku ma sant ma dolli la." Kii di Cheikh Béthio yàgg naa sàkku ngërëmu Serigne Saliou à travers des ziyaar ak ay gestes. Benn bi ko ci gënoon a marqué rek moom Serigne Saliou mooy bi nga xamante ni Cheikh Béthio dafa yëkkati këru boppam daal di koy rek jox adiya, ginnaaw bi ko Serigne Saliou xamalee woon rek ni ginnaaw Touba, Thiès moo ko gën a neex ci dëkk yépp. Moonte boobu jamono benn kër googu képp la Cheikh Béthio amoon. Moom Cheikh Béthio bokkoon na ci ñi nga xamante ni dañ daan reetaanloo Serigne Saliou. Moom Serigne Saliou daan na bég lool di gisante ki nga xamante ni mooy Cheikh Béthio, ba da daan faral di yëkkati ay yére boppam sax di ko ko jox. Kii di Cheikh Béthio Thioune nag yemul woon rek ci cant gi ak 17 avril bi, fonkoon na lool lii di gàmmu gi, waaye it doonoon na jàmbaar lool ci màggalum Serigne Touba bi, daan dimbali ñu bari, rawatina waa jannatun, waaye it dëkk yi nga xamante ni rek ñoo wër Touba, ngir ñu mën rek di berneel seeni gan. Kii di Serigne Saliou Mbacké dem na ba ni Cheikh Béthio: "Yaay man, maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, ku ko def dina ma noppal fii ak fa ñu jëm." Teg ci ne dina def lu ma neex lool. Kàddu yooyu taxoon na mbooloo mi doon gën di bëri rek di topp ki nga xamante ni mooy Cheikh Béthio Thioune. Loolu sax waraloon na politiciens yu bëri daal di rek bëggoon mu jàppale leen ci li nga xamante ni mooy élection yi. Ki ci gënoon fës di ancien président maître Abdoulaye Wade, mu daal di koy rek jàppale ba mu gagné campagne présidentielle bu 2007. 22 avril 2012 ca Medinatul Salaam, ñaari cantaakun daal di rek ñàkk seen bakken ci anam yu doy waar. Ginnaaw bi nga xamante ne coow loolu mu ngi dooree woon rek ci kër Cheikh Béthio Thioune, loolu yépp taxoon ñu arrêté woon ko ca jamono jooju. Mu doon nag moment yu difficile ci képp rek ki nga xamante ni cantaakun la, wante moom Cheikh Béthio doon rek dalal seen xel saa su ne. Ginnaaw bi mu amee liberté provisoire suite à la demande de son médecin, kii di avocat am tamit doon ko sàkku lool ngir rek ñu daal di koy bàyyi mu daal di dem faju ci réew tugal. 7 ans après, verdict bi daal di rek génn lundi 6 mai 2019 foofu ca tribunal instance bu Mbour. Cheikh Béthio Thioune ñu daal di koy rek condamné à 10 ans de travaux forcés. Jamono jooju mu ngi ko fekk ca France muy faju. Teg ci daal di koy laaj amende 200 millions ngir rek ñu daal di koy jox ñaari famille yi nga xamante ni rek ñoo ñàkk seeni doom ci miir boobule. Xibaar boobu sukkuwe woon na képp kuy sénégalais, ku nekk yey na ci yàbbi ci. Ci ëllëg si, mardi 7 mai 2019, Cheikh Béthio Thioune n'est plus. Mu doon premier jour koor. Xibaar bi doon mbégteel ci ñépp. Ginnaaw ba mu sàkkoo ñu jent ko foofu ca Madinatul Salaam, bés bu wàññeekoo, kii di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, daal di rek joxe ndigal ngir rek ñu andil ko Cheikh Béthio foofu ca Touba. Fa lañu ko daal di rek jébbalee boromam ca armeelu Baxiya. 1938 2019, Kii di Cheikh Béthio Thioune làkkoon na rek 82 at keroog ba muy wàcc liggéey. Cheikh Béthio Thioune nag nekkoon na nit ku social, bëggoon lool ay ñoñam, ba tax na mu leen daan féete ci côté yépp. Bëggul woon kenn ku xiif, bëggul woon kenn ku mar, bëggoon sangam bi Serigne Saliou ba yamalewu ko woon ak dara. Ba looloo taxoon bu weesoo taawam bu góor bii di Serigne Khadim, doomam yu góor yépp daf leen daal di tuddee rek ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacke. Dem na sax ba koy tuddee ay doomam yu jigéen. Dëkkoon ci di sàkku mbégam saa su ne, demoon nañ ba koy tëkkaleek maam Cheikh Ibrahima Fall ci xër bi mu xëroon ci Serigne Touba Khadim Rasoul. Kii di Cheikh Béthio Thioune daan na faral di wax ci ay jotaayam: duma jóge ci di sant Serigne Saliou ndax moo ma defar. Serigne Saliou amul morom, Serigne Saliou amul dendandoo, ci cant rek lay woy fii ba aljana. Jaamu Serigne Saliou bi fekk ji na sangam bi ba faw. Ñu koy ñaanal rek suuf Touba oyof ci kawam.